La mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaaru suba gi. Dañ koy doore ak kujje gi fas yéene taxawal ab cadre de concertation mu naka lëkkale AJ/PADS, Rewmi, PDS, Bokk Gis-Gis ak yeneen parti yu fare ci kujje gi. Kujje gi, groupe parlementaire boobu, Aïda Mbodj bu Parti démocratique sénégalais moo koy jiite. Ba tax na farandooy Modou Diagne Fada gis ci mbir mi ne amul tëraay ndey ji seex. Ñu ne nag waa PDS li ñu def teguñu ko fenn. Ba tax na sax nee ñu dinañ indi ay firnde yu wóor teg ko ci yoon ngir loolee mu nar ñu daat koy nara nasaxal. Ñu fàttali nag ne groupe parlementaire boobee ëllëg lañ ko fas yéene taxawal bu nuy yeesalaat bureau bu pencum ndawi réew ma. AFP di parti bu Moustapha Niass amoon assemblée générale niki démb ci dibeer ji, ndajale moo xam ne def nañ ko ngir xool naka la ñuy def ba gën a boole mbooloo mi foofee ci AFP. Jamono jooju nag ñu ne des na Kaolack ak Ndakaaru ci lu jëm ci journée nationale muy seen aj ko bëccëg. Docteur Malick Diop yore seen kaddu, rafetlu na bu baax la ñu def, waaye it ñu ngi sàkku, ngeen baal ma, ci député yi ñu gën a fexe jàppale askan wi leen teg foofee ca pencum ndawi réew ma. Moussa Ngom tey jii lañ ko fas yéene jébbal boromam ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Moom artiste sénégambien bi nag ni ki gaawu la faatu gannaaw ba ko ab malaise daaneele. Levée du corps bi ñu ngi koy xaar tey jii ci 10 heures. Moo ne day samedi dong ci guddi ma nga doon amal spectacle bu mujj Just for You. Sénégalais yu bëri dem teew sargal ko, rafetlu ni mu delloo siwaat. Ñu bëri jàpp ne Moussa Ngom da doon tàggatoo. Adiya Talla moo ko teewe woon.
Jàkkaarloo Moussa Ngom ak public bi amoon yaakaar dina dellu ci scène musicale Sénégal.
Bi ma jëkkee dugg si ba gis doomam Youssou, nga xam ni boot naa ko moom ak Fallou, Youssou di jouer, sama yaram dafa daw. Te bu dul woon lëndëm gi, xam naa xale bi dina gis tuuti sama rangooñ yi ñëw ci sama bët yi nii, ndax gisaat Moussa Ngom une vingtaine d'années après, lu ma 20 at, vraiment mënuma ko wax ak ay bataaxal.
Dama ne daal occasion du ma ko raté, ndax Moussa moom wax dëgg ku bëgg gis artiste boo ko gisee rek da nga kontaan.
Amul araf man yoo xam ne ni mën na génne li nga xam ne ni mi ngi ci sama biir xel ak sama biir xol, ndax Moussa Ngom partagé nañu ay waxtu waxtu waxtu, ay bési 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 bés, ay ati at.
Grand retour vraiment di ñaax dans l'avenir aussi, vraiment muy bañ di fi géej.
Melomaan yi ko doon rafetlu, naqar ak tiis lañu yeewoo. Moussa Ngom mujjee na génn àdduna ci dibéer bii ginnaaw spectacle bu mucc ayib bu mu joxe ci samedi bi.
Defandoo nañu tour du Sénégal, dem nañu Louga, dem nañu Ngaye Mékhé, dem nañu Ndar, dem nañu feneen ak feneen joué ko ak ci biir Gambie, Serekunda, Lamine.
Man bokk naa ci ñi nga xam ne bi ñu nekk ndaw dañu amoon cofeel bu bari ci Super Jamono, daan leen invité souvent université.
Mel ni lu mu séentu woon, li ñu doon dégg ci kaddu Moussa Ngom mooy sant Yàlla bu weesoo woote ay mbokku musicien am ñu ñëw bokk scène bi.
Ndakaaru suma Ndakaaru la. Waaw waaw, dama kontaan trop bi mënuma wax sax. Fii moom dama xawoon sëqat tuuti sax, dama tiitoon sax, am changement bu baax.
Moussa Ngom, ñu gën ko xamee ci Baladjibi Moussa, nekkoon ku bëggoon askanu Sénégal ak Gambie nekk benn. Gambie la juddoo, wuy ji boromam ci Sénégal. Doomam bi di Youssouf di woykat war a wéyal li papam sumboon muy boole ñaari réew yi.
Moo tax ma indi leen waaye suma doom Youssouf.
Moussa Ngom génn àdduna. Docteur Malick Diop bu di porte-parole bu AFP ne Sénégal dong moo ñàkk, waaye Afrique yëpp moo ñàkk seen doom, ndax panafricaniste la boo xam ne daawul jóg ci dox ngir Gambie ak Sénégal doon benn. Loolee mu bëggoon sax tax na nag ba ñaari réew yooyee jege, waaye it la mu bëggoon ngir ñu doon maanaam bennum réew mujjeewul am, di gént gu mu fi bàyyi. Ñu wax ci leneen mbokk yi, mbayum ceeb ca vallée Diwaanu Kolda fi mu ne nii njortu rafet na ci lanu ji. Loolu sax nag moom lanu nemmeeku ci tukkim nemmeeku bu direction bu Sodagri. Moussa Balde nag mooy directeur général ba. La mu jàpp rek moom mooy atum ren ji, li mu xalaat moom mooy mbir mi dina am ay coppite yu bëri. Ñu dem ci diwaanu Fuladu fekk fa kanu fa teewal Abdoulaye Diallo.
Ngir bokk bu baax a baax ci défi autosuffisance en riz bu réewum Sénégal lancé ren, Sodagri daa yaatal ay activité am fu ne ci biir diwaanu Kolda. Moo waral béykat yi daal di béy ceeb ci bépp vallée wala plateau yi fi nekk. Boobu ceeb la directeur Sodagri demoon nemmeeku.
Waaw, tournée bi dañ ñëwoon fii, man nag coordonnateur PNAR, pour saytu li ñu joxoon suñu ingénieurs yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci gox yi ak goxaat yi, joxe semence, def encadrement, ñu xool lu ñu def, est-ce que war pour ñu gis résultat bi. Te résultat bi ñu gis yenn sec gis ngeen ko. Te boo xoolee sama ginnaaw, vallée bi ni mu mel fii mooy vallée Leyba, ngi Kamfodian, commune Médina El Hadj. Gis nañ ni vallée yëpp nii lañ mel, te ñëpp wax nañ ne ñu béy ren daal mot na ñett lu ñu béy daaw.
Coordonnateur national d'autosuffisance en riz moo fa représenté woon jëwriñ ji ñu denk wàllu mbéy mi.
Mën naa wax ak gum ne depuis jaar naa Fatick, jaar Tambacounda, dem ba tey maa ngi région Kolda, mais fu ci nekk te dugguwuñ ko de, mais fu ci nekk producteur li ñuy wax mooy lu mu néew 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 néew, li ñu jiwu ren ëpp na ñetti yoon li ñu jiwoon daaw. Loolu nag vraiment indi xel mu daal pour ñun. Non seulement def nañ jéego bu rëy ren, mais encore desaat na ay jéego yu ñu mën a defaat at yi di ñëw nii.
Donte yenn jafe-jafe yi béykat yi fësal, waaye fu ceeb boobu toll tax na béykat yi ak waa Sodagri am yaakaar ci ay récolte yu baax.
Te boo gisee aussi parcelles yi ni ñu mel, mun nañu xaar ci rendement bu baax. En tout cas espoir am na, gëm nañ ne programme bi ñu sosoon mooy Kolda war na dundal Kolda. Def nañ loolu ren mun nañ ko am boo xoolee li ñu am Anambé ak li ñu am ci vallée ak plateau région Kolda.
Béykat ceeb yi diwaanu Kolda fësal nañu seeni pas-pas pour at yi di ñëw béy lu ëpp ñetti yoon li ñuy béy ren bi leen nguur gi jëbale jumtukaay yi war.
Xibaar yi dañ koy jeexale ak biti réew. Ca Guinée moom ña ngay amal seen jongante falum njiiti réew ni ki démb ci dibeer ji la du ko amal. Loolu nag ñi ko seq mooy ka fa nekkoon njiitu réew di Alpha Condé ak juróom-ñaari candidat yu fare ci kujje gi. Ñu ne nag li ñu gis mooy mbir mi daal wote nañ ko ci jàmm. Ñu dem ci Conakry fekk fa ñaar ñenu fa yabal Barka Ba Hamza Diallo.
Askanu Guinée génn nañu ak doole wutali bureau de vote yi ngir bokk ci jongante yi palum njiitu réew. Ñu gën cee ràññee président Alpha Condé ak njiitu kujje politique bi di Cellou Dalein Diallo. Ginnaaw fitna yu tar yu ñu nemmeeku woon ci fan yu mujj yi, voté nañ ci dal ci gox yu bari.
Lépp muy jaar yoon daal. Dëmb ak barki dëmb, effectivement amoon na quelques affrontements entre citoyens des deux côtés, mais tey daal lu ñu gis nii lépp muy jaar ci yoon quoi, wax dëgg yàlla.
Waaye loolu terewul électeurs yu bari ñàkk rafetlu nu woote yi tëddee.
Très dommage, on s'est rendu compte les électeurs sont inscrits pêle-mêle, c'est pas par ordre alphabétique.
Lu ñu nemmeeku fii mooy pour wote fi jafe na loolu. Liste yi dafa jaxasoo, wote bi day jël temps. Kuréel bi saytu wàllum wot gi nag war na xoolaat doxalinam.
On risque de voter au-delà de l'heure légale.
Ci gis-gis ministre bu ñu dénk élection yi, rëq-rëq yu nu mel mënta ñàkk.
C'est pas facile.
Doxal élection yu mel ni yombul, nañ waxante dëgg.
Soit objectif. C'est difficile d'avoir la perfection quand on va à des élections.
Ak fu mu mënti doon ci àdduna bi, doxal ay élection yu amul rëq-rëq amul fenn.
Il y a toujours des petits à-coups, mais qui ne doivent pas faire
Lu ci am solo mooy na ñëpp àndandoo xool nan la ñuy saafarale rëq-rëq yi.
L'essentiel est d'aller Ensemble vers la correction de ces petites fautes, de ces petites erreurs s'il y en a.
Ak fitna bu metti buñ fi nemmeeku woon ci fan yi ñu génn, ñu bëri ragaloon nañ tey ci jouru vote bi coow lu bëri yëngatu fii ci Guinée. Waaye lu ñu jot a gis ci bureau de vote yu ñu jaar yëpp mooy que Guinéen yaa ngi voté ci dal ak jàmm, donte organisation bi bëri na ay rëq-rëq lool.
Barka Baax, ñu lay sant di la gërëm yéen tamit naka noonu ci safo bi ak kóolute bi. Rédaction bu télévision Futurs Médias jox leen dig daje benn waxtu bu ci Yàlla andee. Dañ leen di bàyyi ak Pape Cheikh Diallo mu wéyal seen matinal yeewu.